Ba pare lañ ne ma diw ngay bëreel, te boobu ñu ngi bëre huitième combat.
Kan moo bëre woon seen grand combat?
Grand combat bi, yow jàppatu ma ko sax, billaay, mais yow jàpp nga ko yow.
Non, coo jubul.
Parce que yow commentaire bi, yow jeu bi, boo dégloo si yow sa lii, sa reporter bi, yaa ngi naan noo ki ngay bëreel daa mën a lii. Xam nga yow, xam nga gars yi ay nandite nga, mais fekk na nag waa ji xaw ma ko, mais parce que xam nga li muy woote, li ma woote woo ma fekk kasi, xam nga ndeka loolu dëgguwul si moom, parce que moom
Ngeen dugg ci géew bi, mbaa rombante wu leen?
Non, rombante nañ ni benn yoon lan rombante nag, xam nga.
Ñaanalu la, est-ce que romb la rek ne la booy su ma la jàppee tey dinaa?
Non, yow ñun ay lëbu lañ, boo ñu xoolee nii saa yi ñun ragaluñ dara, boo ñu xoolee nga xam ne kii gaynde la, doo am loo koy wax. Billaay wallaay tallaay.
Jinne bu ndaw moom nga bëreel, jinne bu ndaw bu Kër Massar, écurie jëf soog a ne.
Waaw, moom laa bëreel.
Lu mu dem, lan moo la xañ ko?
Waaw, combat bi li ma ko xañ moom mooy wax dëgg fa Yàlla, raak xeex bi. Waaw, ñëw xeex bi moom, parce que kooku defe naa boobu moom mooy septième combat xaw ma huitième combat am. Waaw, jinne bu ndaw boobu noonu, parce que bëri na ne combat quoi, te man maa ngi doog a door foofu noonu, xam nga, di doog a bëre foofu.
Premier combat à l'arène.
Waaw, sa premier combat à l'arène nationale, xam nga, di jégaluwaat waa Ngor, di la wax ne làmb noonu la quoi, amaana nit ku nekk day wuti ji quoi.
Lan moo la xañ combat bi? Lan moo la
li ma xañ mooy raag bi, xam nga, man dama naagu, parce que man lu ma dajal rek, man gëwuma mystique, nit damay jàpp si mystique.
Bëggoon jàpp waa ji dóor ko ba mu wàcc.
Dama ko bëggoon dóor ba mu tëddal boppam, parce que làmb gi fan yii dafa bëri ay comédien quoi, booy dañ war a xam ne, xam nga, affaire bi doo ay.
Ah, lamb ji dafa bari ay comédien.
Ay comédien la bëri.
Yow, non non non, may ma tuuti nag. Ok, yaa ngi soog a wax nag, booy da nga fay gis ay comédien.
Waaw, gis naa fi ay comédien.
Ci biir lamb ji.
Billaahi.
Non, man pour man comédien yi ñu ngi ci théâtre kat yi. Ay ñoom Saneex ak ay ñoom.
37 fu comédien la. Malick Ndiaye 37 fu.
Kooku di bandi, kooku di bandi pire. Bandi pire mooy Malick Ndiaye 37 fu. Booy fi nga dugg baaxul, génnal.
Kooku du bandi.
Génnal.
Billaahi, kooku du bandi.
Foofu fi nga dugg baaxul.
Jinne du bandi. Papa Boy Djiné comédien la.
Lan moo tax ñu tuddee ko Boy Djiné? Lan moo tax?
Papa Boy Djiné laa la wax.
Mais boo xamul laaj ma lan moo waral ñu tuddee ko Boy Djiné.
Non, loolu garaawul, loolu ay wax la nii rek, xam nga nit moom mën na.
Dafa mën a bëree, da daan bëree daan ñu ne kii du nit, jinne la, loolu moo andi Boy Djiné bi.
Waaye fii gis naa, non non, kooku daanul kenn.
Ah kay, mbapat, attention, waxuma arène, d'accord, arène bi baax leegul, d'accord, mais mbapat dafa toj géejawaay. Sama kanam du luñ ma nettali, man maa ko fekke.
Waaye kooku du mbër saay, kooku comédien la. Bou Siteu comédien la.
Kan mooy comédien?
Bou Siteu comédien la.
Bou Siteu numéro 2 ngay xoolal, Bou Siteu junior wala bébé Bou Siteu wala ban Bou Siteu?
Bou Siteu mel na bu géejawaay, Bou Siteu.
Bou Siteu bu géejawaay, Bou Siteu bu géejawaay nga naan comédien la.
Comédien la.
Garaawul, man bàyyi ma ñaan ko bu jégal ko, dégg nga, dafa juum, dafa juum. Bu la waxee comédien dafa juum, jégal ko rek, parce que man bu sama, non, sama booy la, sama damay bañ mu billaahi wallaahi, boo duggee ci Bou Siteu, bés boo waxee ba seen combat taxaw, booy war na nga coow.
Non, Bou Siteu man moom laa gën a soxlaa sax, parce que xam nga man dama bëgg.
Avance Bou Siteu nga soxla.
Avance Bou Siteu laa soxlaa, dama bëgg dindi ay bëñam. Bëñ yi laa bëgg a dindi Bou Siteu.
Gis nga keroog li mu bëri Malick Ndiaye 37 fu à l'arène nationale.
Saa yow quoi, yow quoi, combat boobu noonu mooy loolu, combat boo ko seetaanee sa yaram du daw quoi, parce que dara amu fa.
Yow Bou Siteu.
Non, Bou Siteu xeexul, déglu ma, benn naa fa am mu téyanteeg Malick Ndiaye 37 fu, Malick Ndiaye 37 fu moo doon dóor si faare, xam nga mu Remplacé ko, dóor ko plaqué.
Da may ma tuuti. May booy bul sosal nit ki.
Moom xeexul.
Kii xer Caatu Ngor, bul sosal mbër mi. Yow li la rey sa diggante jinne bu ndaw, loolu moo rey Malick Ndiaye 37 fu diggante Bou Siteu. Dafa déplacé public bu bari, supporter la déplacé lu bari ñëw stade. Xolal mu wóor ko ne tey dama war a bëree daan, moo tax ba mu jàppee Malick Ndiaye di dugal ay coups ci faar yi, mu tenir loolu ba am occasion plaqué ko, daw ak moom daan ko. Mais et puis quoi?
Bu tapet la.
Kan mooy tapet?
Bou Siteu tapet la.
Xamoo Bou Siteu, boo xamul laaj.
Moo ki mu doon bëreel yëpp ñoo yem. Waaw, man maa ko wax.
Est-ce que xam nga ni yaa ngi dugal sa bopp instant bi? Parce que li ngay wax nii danañ ko seetaan, te man li ma wóor ba wóor mooy Malick Ndiaye 37 fu boo taxawee ne comédien la, bu la seetaanee dina am lu ko metti, dana ne booy bi nañ ma ko jox ma sifaay ko.
Voilà, bu yow 30 Malick Ndiaye 37 fu bu dee yaa may gis, yaa may Waa, jëlal avance bi, man maa wax ne comédien nga, yaa Bou Siteu, yéen ñaa ñi doon bëre noonu yëpp ay comédien ngeen.
Mi ngi lay gis, mi ngi lay seetaan.
Waaw, man maa wax loolu noonu man.
Malick Ndiaye 37 fu Caatu Ngor ne na combat bi taxaw.
Waaw, na combat bi taxaw, ku si ñeme na jël combat bi.
Booy sa diggante ak Yàlla, xam nga nag instant bi nag, instant bi da nga cool quoi, yaa ngi toog sa salle aligné lu naay, sa gars yi dar la, yaa ngi may dégg, sa waay mi ngi ree parce que xam na ne yow da ngay comédie instant bi. Non, ah kay, non non, kii, mais attendez, ku tegoon avance su Malick Ndiaye 37 fu ñeme nga cee lekk 1000 francs yow?
Waaw, yow bu doon tey lañ ko teg, su ma gaan bii day anniversaire tey, ma jox ko ko mu dem jënd si lu lii coob.
Mu dem jënd ci ay gâteau.
Billaahi, mu jënd si ay gâteau ñu ñëw noose.
Boobu boo leen ko coobee mbaa dina rees.
Waaye Li ma la wax, dama ne la géew ba affaire bandi amul si làmb.
Avance su Malick Ndiaye 37. Avance su Malick Ndiaye 37 fu, avance su bandi géew bi dëkk Pikine moom laa lay wax de, Malick Ndiaye 37 fu moom laay wax ni avance am boo leen ko coobee est-ce que dina rees?
Day rees. Billaay wallaay talaay.
Dama ko koy jox moom mii mu dóor lépp.
Est-ce que xam nga ni Est-ce que xam nga ni yaa ngi dugal sa bopp?
Bandi. Dama ne la bandi du si nekk fii si média yi di wax nii man bandi laa, man lii laa def.
Malick Ndiaye 37 Combien de années mi ngi bëri?
Gis nga digg géew bi.
Ñaata preuve la fi def?
Waaw, def na ay preuve, mais gaynde gu màgget la. Boo màggetee nag ngay dem abal gaay.
Gën a dangereux nag, gis nga gaynde gu màgget boobu te instant bi ndeysaan, instant bi est-ce que xam nga ne dafa mer Malick Ndiaye?
Waaw, na jël avance.
Dafa mer instant bi, li gars yi naan gaynde mer la fanaanoo. Instant bi man wóor na ma ne dafa mer, te ku ko joxoon sa avance booy yaag moom ci biir géew, attention.
Billaahi, Malick Ndiaye maa moom si biir géew du puus du paas, te ab yabay lam kaa def, ab yabay lam kaa def Malick Ndiaye 30.
Malick Ndiaye 37 fu moom koy def.
Ab yabay lam laa def. Billaahi, dañ laa weer.
Ngeen weer ko.
La geeja def la kecca.
Malick Ndiaye 37 fu.
Malick Ndiaye 37 fu yow.
Jaraat ci nga ne boo ko jàppee la nga koy def.
Ab yabay lam laa def.
Yabooy nga koy def.
Weer la def la kecca. Billaahi.
Malick Ndiaye yaa moom loolu. Ah, gars yi nee nañ pesub kanam borom ma koy fayal boppam. Booy bi mi ngi ne yow lay dëkk instant bi, jëlal avance bi rek, xoolal yaa moom ci biir géew. Man je connais Malick Ndiaye, yow yaa ngi dugal sa bopp. Am na beneen booy bu nekk jàmm gën.
Waaw, am na beneen booy bu nekk jàmm gën, Liss Ndiago. Non, Liss Ndiago laa wax. Non, lakk gi moom comme non, rakk gi xam nga nit danga Non, déglu ma, Laurent si boppam, man c'est que bàyyi ma fi benn mbër.
Non, ñemew ko tudd.
Laurent si boppam, xoolal.
Est-ce que xam nga ne dama laa piégé? Est-ce que xam nga dama laa piégé? Yow bi ma lay woo naan la maa ngi ñëw jël la émission, xamoo ne dama laa piégé, parce que instant bi ñi ngay tudd seen tournée, yow ak ñoom rek ci biir géew, seen combat taxaw, booy am nga problème.
Non, yow Laurent, yow bii mu doon bëree ak booy bi passé plateau bii nii, yow boobu noonu plateau moo ñemewul lu metti rek, mais gan gi da nga koy dóor mu daanu.
Plateau di bandi, plateau dëkk Fass.
Taxawul dëgër.
Plateau dëkk Fass.
Plateau du bandi, bàyyil ay Fass.
Plateau fi mu dëkk ragal amu fa.
Bandi dëkkul fen, mbaa xam nga loolu? Xam nga ne bandi dëkkul fen, bandi dëkkul fen, waaw, bandi dëkkul fen.
Wax dëgg Yàlla, am na ay temps moom Barcelone rek nga daan dégg, Barcelone dóor na, Barcelone dóor na, mais bëre. Waaw, Fass, waaw, genre yooyu ñëw écurie séeréer, waaw, genre yooyu, waaw. Dafa tas instant bi kay, dafa tas instant bi kay. Ku ci nekk am na cëram. Parcelle am na cëram, Géejawaay am na cëram, Pikine, waaw, noonu la fa demee. Kon affaire bi dëkkul fenn, liggéey fayeeku nañ. Sa waay nee na lu mu wax, lu mu wax?
Na njaago bi jël lébu bi.
Sa waay nu mu tudd? Sa gayan bi nu mu tudd?
Bax bu ngor.
Bax bu ngor. Est-ce que xam nga ni bax bu ngor mii du sa gayan?
Non, bax bu ngor kii su ma si déggoo li ma la wax.
Gayanu yow doo gayanu booy bi, parce que boo nekkoon gayanam da nga ko jaarale feneen fudul ci njaago bi.
Déggoo li ma la wax.
Léegi moo tax nga ne njaago bi ak lébu bi, te gars yi dañ ne xeexu njaago du jeex. Man loolu moo ma ci xaw a yéem. Raagu njaago du waaw. Waxal loolu génn. Yow gis nga, yow da ngay neexal rek.
Non, xeexu lébu saay, yow seetaan nga yow làmb gi bu baax. Xam nga lébu yi, déglu ma, xam nga lébu yi si làmb gi, ku su mel ni Malick Niang.
Dóor.
Doomu dango. Xam nga ne ñii gën a sadik si làmb.
Lim nga ay mbër yu soxor.
Ay mbër yu soxor ay saa yow saa yow lébu bu soxorul amul.
Non, loolu leer lay wax, parce que doomu dangu benn saison mu signé deux KO. Loolu doomu dangu moo ko fi def. Yaa ngi may dégg? Malick Niang moom dóor na fi mbër sax mu nelaw. Moom sama jaamu séeréer, jaamu tukulóor bi, Malick Niang da kaa dugal ku kang mu nelaw. Après interview bi mu ne Malick Niang dafa mel ni def ma pes, man dama jékki-jékki rek nelaw. Yaa ngi dégg? Kon bu ñu waxantee dëgg rek, lébu yàgg na ci mën a xeex. Bu ñu waxantee dëgg rek, parce que Reug Reug ñu ngi naan bëree bëree bëree, mais digganteem ak Gris 2, Gris 2 utsi na ko ci xeex, mais Reug Reug dafa riposte ci xeex, mu reculer. Yaa ngi may dégg? Kon kooku bëree bi la gën a wane, mais mën na xeex. Mais diggante njaago bi ak lébu bi ci biir géew, maanaam Caatu Ngor ak Laurent Ndiago ci biir géew, booy loolu ku ko tardé, tardé nga lu yéeg.
Non, loolu ku ko tardé, tardé nga. Loolu bës la. Laurent yow mooy loolu moom benn jooyam bi muy wax noonu, xam nga moom liste la yor. Nee na liste bi dafa am ñu mu si bind, xaw ma na ma def deuxième.
Maanaam waxal lu
Dama bëgg suñ borom, xam nga moom bësam bii nii mu bañ a gaaw a fay quoi, bu bëggee mu bañ a gaaw a fay.
Bës bi du fay.
Kaneen non na xool kaneen.
Co non, Laurent, xam nga, est-ce que xam nga ne man Laurent dama ko fan? Est-ce que xam nga loolu? Est-ce que xam nga ne man Laurent man dama ko fan? Xam nga lu tax?
Ñëpp ko fan.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Dafa créer lu yéeme, dafa créer benn personnage boo xam ne tey Sénégal ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Laurent dafa créer sax ay mots yoo xam ne daf ko utal signification. Day toog des fois di wax, doo xam ban làkk lay làkk. Yaa ngi may dégg? Créer loo xam ne Sénégal gépp ko bàyyi xel. Gars yi commencé naan moo wax rek lay def. Jour J mu déplacé public, Indi supporter yu bari. Ñu ne deeta waaye ci biir géew mook adversaire am da koo jàpp takk ba mu dëgër, braqué teg ci suuf, libéré gars yi. Yaa ngi may dégg? Kon kooku yow boo ne da ngay dugg ci ay booy, sa waa ji moo la fay dugal, mais man conseillé wu ma la nga dugg jàmm gën.
Saa yow, saa déglu ma. Waaw.
Laurent Ndiago, Ndiago or bi.
Fukki penc ak ñaare, déglu ma rek. Fukki penc ak ñaare.
Maanaam yéen bés boo leen yóbboo Caatu Ngor mu bëreeg Laurent.
Ñu taxaw dëggal ni.
Waaw.
Kii yabuñu sax.
Ah, yabu leen. Waaw, xoolal, gis nga yow, non man gis nga man gars yi li ñuy wax, xam nga ñii say gaayan lañu, ñii staff bi la, ñii li la arrangé rek la ñuy wax, mais yow est-ce que sa gars yi li ñuy wax ñeme nga koo dëggal Caatu Ngor? Man loolu laay laaj.
Non, déggoo li ma la wax, saa yi Laurent bu pare woon léegi nii ñu bëre léegi nii.
Ñeme nga ko?
Waaw, bàyyi li ma wax ay Laurent nag.
Kay, est-ce que ñeme nga ko?
Laurent comédien la boo xamante ni si, déglu ma rek.
Du comédien de, du comédien de, du comédien de, mbër kaamil la.
Man Laurent damay leeroo, damay reeroo quoi.
Parce que reeloo.
Waaw, parce que ree yi dama ko siy sant quoi.
Yaa moom ci biir géew, est-ce que du la jooyloo?
Non, ban jooyloo yow kooku saa yi.
Njaago bi di bandi.
Waaye kooku du bandi waaye saa yi. Barki maam Seera Fall.
Laurent nga naan du bandi de.
Non, Laurent du bandi.
Instant bi na seen combat taxaw.
Waaw, suñ combat na taxaw, na jël avance bi.
Yow ak Laurent Ndiago.
Maak Laurent Ndiago.
Caatu Ngor, Laurent Ndiago, na combat bi taxaw.
Fukki penc yeex ñaari toppama dar ma ñu dem ñu xool.
Fukki penc yeeg ñaari, maanaam lébu yi yëpp.
Waaw, moom Waaw.
dar la. Moom Ndiago yi dar ko.
Waaw, moom Ndiago yi dar ko.
Amul président bu jaar Sénégal te yow soxla woo lébu yi ñëw fii nii Ngor gi laa.
Ma xamal la benn affaire.
Lim ay Yoff ay Wakaam.
Ma xamal, may ma tuuti, may ma tuuti. Xoolal, dama dugg ci biir lébu yi parce que muy Wakaam, muy Ngor fii, muy Yoof, muy Caaroy, muy Barñi, muy Yeen. Waa muy Mbaaw, damay dugg fépp sama waa ji, dama dem fépp. Xoolal, dama dem ba dama xaw a am dara ci seen culture, mais nag bu ma toogee ak booy yi tamit man maa yay ruube.
Kii bu jëlul si deret gi nii sax darul combat bi darul taxaw sax.
Na combat bi taxaw.
Deret gi par force la, wóor na Rasulullah.
Na combat na, ok, d'accord, luy circuler la, d'accord. Kon est-ce que xam ngeen, yéen mbokku Caatu Ngor laay wax, est-ce que xam ngeen ne jour boobu man ma taxaw rek reporter rek, attention, Caatu Ngor à gauche, Laurent Ndiago à droite, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Est-ce que xam nga ne kon foofu étincelle day tàkk? Ah, na tàkk jëppet. Yéen pare ngeen? Waaw.
Waaw, mais moom nekk na ñëw ñu signé fii ñu toog.
Déet, bu ma fa dem, bu ma demee jàmm gën naa ko ne am na benn booy bu nekk Ngor mi ngi naan xoolal.
Nekk lébu yi sax.
Xoolal, du ma ko wax dara, damay vidéo bi laay monté pare envoyé ko lien bi mu seetaan ko. Noonu laay def.
Waaw, defal lool noonu, defal lool noonu.
Mais est-ce que attan nga coow?
Ah waaw, yow saa yow man fii bu may génn yow coow bi ma topp rek fi mu nekk nii.
Coowu Laurent Ndiago laa, coowu Ndiago bi, est-ce que attan nga ko?
Waaw yow saa
Ndiago bi wax na ba Sénégal gépp ko xam.
Waaw, Sénégal yëpp ko xam nañ yëpp. Waaw.
Mais est-ce que attan ngeen coow?
Moom la arrangé loolu, moom la. Waaw yow saa man bu ma tëddee damay dallu ba doyal, barki alxuraan.
Avance Ndiago bi boo ko jëloon doo dallu ba doyal.
Billaahi damay dallu, barki yàlla damay dallu.
Li ah, xoolal, am na kuy wax fële de, am na kuy wax fële de, am na kuy tudd keneen.
Déggoo li Waa Ndiago bu mag bi lay tudd, liis laa soxlaa, moom laa gën a soxlaa.
Kee Ndiago bi mag bi lay tudd moom.
Waaw, parce que booy bi.